Usu lan la mën? Yow su impôt demee da ngaa dégg da nga mës a dégg ñu ne def na fi leneen lu dul waa syndicat.
Syndicat wax rek.
Lan moo ko teg Pastef?
Wax.
Ñoom Jomaay mënuñoo wax.
Moom mu mën a wax.
Moo wax kat dañu jël ko ne ko kaay jiite kii.
Waaw, kon Diomaye teg waxkat yi ba kaw primature.
Loolu teg ko wax.
Kon moom wax rek la fi nekkee.
Lu mën Usu mën.
Ah de Usu nag jëm naa laa défendre tuuti de, mais.
Non, Usu neexul défendre.
Neexul défendre.
Non, fi mu nii moom.
Indéfendable.
Ñu naan affaire aussi fi mu ne affaire aussi nag moom.
Dañ koy coppati.
Non, dañ koy coppati, mais jeudi ndax temps bi jeex, maa ngi mel ni ko xaw a kii, xaw a gëmmantu.
Soo xawuloon gëmmantu da nga ñuy yóbbu de, mais non, dem ñun ñu dem parce que tu es chez toi. Wax ji il faut ñu wax ko. Dañuy toog fii depuis 21 heures ba nangam, suñuy dem duñu yóbbuwaale pañe ndogu.
Te Adus na bàyyi bu ñu waxee fii mu ne ma dinaa la yóbbu ba ñu waxtaan ba pare. Ñu génn, mu dugal ma ci otoom bi, bu jàddee koñ ne ma wàccal.
Te sañu ko xanaa.
Jàdd koñ lay def ne ma wàccal. Loolu la may def fan yi, daf naan ma kaa ñu dem, ma yéeg ci oto bi, ñëpp yaakaar ne Ado sama yóbbu, bu ñu jàddee koñ mu ne ma wàccal.
Dama koy
Keroog loolu la ma def, wàccal la ma wax.
Na ma respecté.
Ci lëndëm Ma wàcc dox ba Patte d'Oie jëlee fa oto.
Na ma respecté. Na ma respecté.
Mu nii.
Su ma respecté wul ci plateau bi moom ko may kilifaam.
Mais ma dalaa respecté, xam nga ne yow nee na mii neen tuuti bi xam nga ne ko dafa yaru, waaye du yow tey boo ko bàyyee foofu léegi tey ñu agressé wala daa dal ko fi léegi yow.
Kan moo ko yarwe ba pare nag wax la neen tuuti mi sikkim sikki mu ñàmpem bii na ko wat.
Non, dafa nekk ci kii.
Dama nekk di
Dafa nekk ci yëf.
Yëfu ya.
Ah, dafa loolu.
Kii day jomaay jomaay lu seetlu woo.
Waaw, moom moo ma gën a mu Sonko Sonko lu.
Pourtant man damaa bëgg Sonko Sonko gisoon naa sikkim bi.
Xam nga la laa retaan yow keroog bu Sonko ne naan ah maa ngi bëgg a dee, dama liggéey ba sonn ba jaaw, man ko wax yow wax ma la ba jaaw la ak ñàkk ba liggéey loolu Sonko bu. Nee naa jeudi jeudi décortiqué.
Xam nga lu ma ci Xam nga wax lu ma ci kii. Mu ne li may tiit, li may tiit.
Mooy su ma jógee ba ma yàqal loolu.
Xel day yar.
Nee naa la.
Ma ne ay waay.
Léegi nag.
Ay waay, sama yaay traumatisé na doomu jàmbur yi. Est-ce que xam nga yow yaa tax waa ji bëggul bari, bëggul dem.
Non, dafa ragal dem.
Dafa ragal nee naa la yow keroog.
Dafa ragal
Cri de détresse us keroog doon jooy wu yaay yooyu, xool keroog wu yaay yooyu nag dafa yàggoon tuuti daa wu yaay yooyu, xool keroog doon saraxu Jomaay na ko bu ma dàq.
Bu ma dàq.
Jomaay bu ma dàq.
Daf koo saraxu saraxu ba pare mu mujj koo menacé ne ko cohabitation douce.
Waaw.
Cohabitation.
Xool ba ko daan ne ah si le président mooy moom ñàkk na pexe, si le président bu denee daf ma doytuma ko premier ministre, ah ma dellu opposition.
Waaw.
Parce que dellu opposition mu defe ne moom te moom xam na ne Diomaye da ko may li ko mu defe ne Diomaye dina ko ma taxaw di ko laay fa kii bu génnee primature laa la 2 jours la ko Diomaye demee mu lapp lapp ci mbedd bi dem inauguré cellule bu bees bu nekk bu Ablaye Ndiaye dafa Rebeuss.
Oh.
Kii Oussou moom dama la waxoon rek bu yow nga muñ waaye mais nag.
Yow nag yaa ko andi problème nag.
Muñ mi jeex na.
Yow yaa ko andi problème.
Doon jooy keroog doon jooy.
Ay surtout yow yaa ko andi problème parce que c'est-à-dire moom su nekkee ancien premier ministre.
Fu mu jëm?
Fan la jëm?
Ba pare xam nga moom et puis Oussou non xam nga fi ñoom maa ngi décoté, bëgguma décoté na Oussou affaire plat de résistance la. Jeudi laa bëgg ñëpp spécial Oussou, ñun trois rek ñu toog mu naan xoolal mu ne ak bu damay loos ba di yërëmtalu naan ah, man xam ne.
Kan laa gis mu ne ban instant la damm loos.
Mooy premier ministre.
Baba Aïdara yaakaar naa moo te xamu Adama Gaye mu ne ban instant la saa damm loos.
Wax na ko. Premier ministre bu gën a pauvre, bu gën a faible. Premier ministre boo xamante ne yow yaa sañ a toog yow sa laay boo rek wane ne da nga am doole. Ba premier ba kenn ma sañ a taxaw jàkkaarloo si président da nga yàq li nga koy yàq. Ba pare naan ah, man nga xam ne poste tënkuma, ah man jëluma seen salaire. Usoo ñu yëpp nag, Usu ñu yëpp de Usu mii.
Taso nag dafa war a tontu ko yow ko dafa war a tontu juge dem.
Juge mooy ñëw mercredi prochain.
Daf ko war a tontu ah.
Xalaatu ko.
Xalaatu ko.
Juge dem rek.
Man nag mercredi yi invité yi di ñëw te man ba mu nekk man métti na ma trop.
Non, te ay ñu baax laa yor.
Invité yi mënoo ko yóbbu jeudi.
Non, mercredi rek, mercredi ñu toog maa àddu soppali nekk.
Journaliste.
Journaliste ñuy poser question.
Maa wax loolu.
Aliou kaa ñu weccoo.
Ñu koy poser question.
Mercredi.
Te xam nga mercredi moom ay 22 heures la ñuy commencé.
Waaw.
Man kay fii laay toog di leen seetaan. Nekk ci plateau di leen seetaan. Xam nga loolu mooy ñàkk pexe.
Te xam nga yéen mercredi ba Abdou Mbow toogee fii, fii lañ toog waa Sen TV di ko woo pour kale ak moom invité.
Lundi moo ñëwoon lundi.
Waaw, moom laa la wax, fii ngeen toog, fii lañ ko doon seetaane. Yéen seetaanul seen émission de, suñu émission ngeen di seetaan.
Suñu Malick Ndiaye bu ñëwee suba. Bu jëlee ñu woo ko fay.
Ñu ñu woo Après ñu waat ko fële.
Juge bu ñëwee fii.
Non, juste dem foog mu ñëw fële.
Ah, day dégg.
Non, juge day truc. Ñu ngi nuyu ah maman Wina Seck nee na Nee na Mollah nuyu na nu ah dëggantaan Mollah nuyu na ma.
Nuyu na la ci live bi, yaa ko nuyu fii.
Da nga dégg yow.
Dégg waaw, nuyu na la ci live bi.
Bëgg live bi kan?
Live mi ngi live nii.
Ah, Mollah ñu live. Ah maman. Dama maman mi Seck waxal lii.
Non, yow xam nga ne dinañ ko dagg yónnee la ko loolu koy moom.
Dinañ ko dagg yónnee ma ko. Non, c'est que nag c'est que temps yi dama Mollah, mais Mollah mi ngi liggéey liggéey bu rëy.
Lu rëy kay.
Nee naa yow Oussou keroog boo xoolee yow c'est que Oussou non jeudi incha allah.
Mais dégg nga son Mollah bi.
Ma ngay wax la ndax dégg naa.
Dégg nga son bi.
Yow man mi nga xam ne yow man maa ngi jonkan ci kii Mollah ma ngay naan dégg naa.
Mu ne révolu révolu révolu.
Bul àgg ba bu ñu joxee Oussou jàpp na.
Mais dégg nga kii. Maître Moussa.
Dégg naa ko.
Moussa nu mu de maître Moussa.
Nee da cee bëri xarit. Dégg naa ko yow ma ngay waxal. Yow déggoo ne yow nee naa la man Sonko lok laa man déggoo ma ne damaa may radar yoo xam ne man kuy xas Sonko dama koy dégg. Damay bëgg mais temps yi dara mënul fay Mollah. Nee naa Mollah moo gën, yàlla ñu ko yàlla fayal. Ba pare et puis Oussou xam nga Oussou man si cerveau Oussou laa dugg bàyyi fa message. Oussou man maa nam laa dugg. Fi mu toog dama seetaan nii de. Xoolal keroog ba mu toogee di live xoolal jànnaxe benn sax dafa fi di bluetooth ba xoolal lii daal. Fekk ak keroog ba ma ko ne Oussou damaa bëgg nga yëg ne réew mi yëpp ñu ngi seetaan Mollah. Ñëpp dégg nañu ma Mollah wax. Ñëpp dégg nañ ñëpp monde entier. Dégg nañu les révélations De Mollah.
de Mollah.
Ñëpp dégg nañ ko. Man bu la kenn nax nag, bu la kenn jay nga def ne dégguñu Mollah, ñëpp déglu Mollah. Te li la te li Mollah wax. Mi ngi si xool keroog Oussou ba mu toogee. Xool mi ngi naan waa les kii xam nga mi fexe xaw a gaarwaale. Waaye mi ngi sóoraale ne.
Gars dañ koy tontu.
Dañ koy tontu xoolal waaye guddi ga mais dara dàqul Mollah.
Ba muy tontu.
Non, Mollah ni mu décortiquer.
Discours bi. Ba pare li mu ci neex wala day teg lu waaj wax de, day teg lu waaj wax.
Nii xoolal day teg ni nii day teg ba daay fekk Oussou naan ak Oussou la wasa kanam naan ah man dama feebar ma ne kii mu ay teg ca day sos.
Ah.
Mollah dama ko bëgg. Maa ngi saw dab Mollah. Mollah Mollah ni mu seddee sama xol guddi yi ma toll.
moo tax it mi ngi lay saw dab.
Sunu koor gii ni ko Mollah defalee yàlla na ko yàlla defalee noonu. Ndax ñun lu ñu naqari ci Oussou te mënuñu ko wax nii ndax premier ministre la.
Mollah
Mollah kay waaye nag Mollah na xam ne dina am concurrent. Bis bu Oussou déggee ancien premier ministre jeg bay toog fii. Mollah fi mu toll nii moom moo def Mollah 72 jours. Te Mollah nag kaam jàpp naa balaa 72 jours yi mat Oussou mi dina dégg ancien premier ministre.
Ah, 72 jours la jëlal.
72 jours xam nga dafa ne waa parce que ñeme ñu ko def 72 heures. Mu ne moom 72 jours la leen defaral.
Léegi léegi.
Mais Oussou moom bis bu déggee ancien premier ministre du Sénégal. Non, bombe yi nar a génn ci moom bombe yi c'est-à-dire ay bazooka ñooy génn.
Man leer na ma ne xoolal bind na démission ba pare chaque jour mu dem pour déposer.
Non, xalaatu ko.
Non.
Xoolal chaque jour day da koy jël dem bay déposer.
Day siisu.
Xelam ancien.
mais xalaat dem Ancien ba.
Mu tegaat.
Non, dëgg la, non ancien bi non.
Non, ancien bi mu.
Oussou dégg ancien premier ministre du Sénégal. Ba ma ñëw toog fee écartel ko keneen ku dul man écartel ko ma jambal Jaañ sottil ko fële ñun ñëpp ñu génneel. Suñu bomb yi ndax Mollah yor na ay bomb waaye ñun yor ñun tam yor na suñuy bomb. Fii la ñuy toog jàkkaarloog moom.
Ko yàlla
Bomb yi naan nii di del xoolal naan nii téel téel mété yi c'est-à-dire Oussou fël sot soto national la ñu Oussou am. Ay Ousmane Sonko na lay bu la dara jaral ci àddina nga dégg ancien premier ministre. Boo déggee ancien premier ministre ci réew mii non malaajoo lay naan en direct ndax yi mu dara dégg yi mu fi def yëpp.
Moom kay su ma doon moom bu ma président waree dàq sax ma saraxu ko mu bàyyiwaat ma fa.
Mais mënu si dara xam nga.
Na ko saraxu rek, na ko ne saraxu.
Saraxu na ba sonn léegi xam nga ko desee mën naa xam nga c'est un tigre en carton mënut a menacer kenn bi. Fii nii moo tax ma ni en attendant les événements yéen Sénégalais foofu laa leen tàggatoo en attendant jeudi ñu décortiquer leen.
Dañ tàggatoo xanaa ñu.